Yëg nga ni Gagne Siri génn na.
Rakki Rox bi.
Waaw, gañaa.
Li ma gën a neex ci génn gi mooy ndam la. Li ma gën a neex ci génn gi mooy jigéen ñi ko doon jàppale, waaye góor ñi kenn des ci ginnaaw. Li ma gën a neex mooy 3 weeram yooyu mu tëdd ci kaso bi te deful dara, wallaay Yàlla du ko nii la. Xaw ma nu ko ko Yàlla di fayee la. Xaw ma fu mu ko koy fayee.
Ndeysaan.
Waaye xam naa ne Yàlla dina ko ko fay.
Amiin, yal na la Yàlla dégg.
Loolu force la, daf ko ñàkk di déggoo li ma la wax. Am na yoo xam ne Yàlla du ko bañ, amul ñaan, amul amin ak yooyu. Maanaam dama lay wax li am, dama lay nettali ne force la. Bu defoon dara, Yàlla du ko fay. Bu defoon dara, Yàlla du ko fay. Bàyyi ngeen bokk. Ñu sosal la, dugal la parce que xuloo internet la, xañ la sa liberté, tëj la kaso 3 weer, Yàlla defuloo dara, waxuloo dara. Mbës Yàlla da koy seetaan noonu.
Mais problème boobu nag compliqué na ne ñii ne dañ koo sosal, ñii ne sosaluñ ko, moo def, ñii ne lii, ñii ne lee. Boobu ba léegi coow li lii nag la ñuy wax ay du yem ci bopp boroom, ndax moom ndeyi mbi léegi moom ma ca dem kaso, ndeysaan, doonul ki gën a indiqué pour dem kaso, franchement.
Xam nga lu gën a neex? Moo ko def, du problème, ana preuve? Xam nga tey bu ma la doon ma la jàppee dama lay rey. Duñ ma jàpp ci maa la rey, dañ may jàpp ci menace de mort. Non, kii jàppuñ ko ci menace, dañ ko jàpp ci ne moo def acte bi, ana preuve yi? Xam nga wax yi du benn. Audio Rox yam doon yónnee moom la concerné, moo toog laay fa wax lu ko neex, awma ci parole, affaire am la moom. Waaye waxi Rox duñ ci jàpp Ngagne Siri, te Ngagne Siri den ne moo dem, moo def, moo bokkoon, xamul kër ga, mësta ñëw, waxut ak yow, deful, waxul, innocent la. Innocent boobu mu innocent nag, Yàlla daf koy fay ci loolu. Ñetti fay nag laa ko yaakaaral. Benn, lañ ko fenal mujj leer. Xam nga lu gën a neex mbës mooy ñu tuumaal la ba pare Yàlla setal la.
Ñu tuumaal la ba pare.
Tuumaal la, Yàlla setal la, ndam lu rëy la. Waaye li gën a neex borom xol bu bon bi mel ni man mooy que la tuumaal subir conséquence su tuumaal la, maanaam naaru dugg ci kaso bi. Te wax jii may wax du lu bees ci man, ñi fiy nekk di ma seetaan mën neen ma seede. Ba mu ne tël laa leen ne kii dana génn, naaru dana dugg ci kaso bi ak képp ku ko doon jàppal. Ndax liberté doomu aadama dafa am solo, doo ko teg ci ay fen dugal nit kaso, c'est pas normal. Ma ne leen ne am na police yu ci bokk, ndax naaru kese ak ka koy jàppale mënuñoo réussir li sans ndimbalu police yi. Waaye nag patron yi den ci jot ba gëstu ko, xam liy dëgg ak lu dul dëgg. Gàcce police yi moom du génn, waaye naaru ci kaso gi la jëm moom. Kooku amul gàllaaj, amul garab. Moo ko def.
Waaw, kaso nag yéene wuñ ko kenn nag moom.
Non, man nag yéene naa ko kenn.
Ah déet waay sëñ bi, kaso yow xam nga li ci kaso di.
Xam koo tax ma yéene ko kenn.
Koo ko yéene?
Képp koo xam ne sa nekk ci biti menace la ci nit ñi rek, kaso mooy sa place. Ki jàpp ay xale di leen tëddee te neexut leen, kaso mooy place am ndax xale yi mucc. Ki xool doomu aadama bu deful dara tëj ko ngir mer, kooku kasoy place am ndax mu xam lan méttee ba bu ëllëgee du ko def. Mais olof moo naa fekk ba naan kaso kenn du ko yéene nit. Non, dañ ko defar pour du pour nit ñi de, pour jikko nit ñi moo tax ñu def kaso. Am na koo xam ne nga denc ko place mooy réussir ak succès société bi, kooku dafa mérito foofu. Man loolu laa gëm, fii laa ne. Yéene naa ko.
Kaso moom xaw ma lan la, mais ñi mujjee génn kaso ñëpp dañuy leer teint lexu mel ni kaso bi daal moom xaw ma ban secret fa ne, waaye yéene naa
Am na leeru feebar, am na leeru dépression. Waaye bu kaso doon taxa leer, nga gis ko dugg kaso, du jar di jënd diw, génneel ci li nga nekk. Ku ñu tëj mu dépressif di lekk ak naan ba graisse gi bari mu wéradi, ñu naan ko da nga leer, leeroo, da ngaa feebar. Maa fa nekkoon, maa la mën a wax. Am na ñoo xam ne bu ñu dépressif dañuy ponkal.
Yow nga génn kaso, borom alal yi nga nekkaloon, lu ñu leen indil nga lekk ko toog, amoo xalaat. Lal ba, bool ba, duus ba, 4 weer, 3 weer, 5 weer, 6 weer. Nga génn, sa cholestérol yéeg, sa diabète bi di waaj a monter, yaa ngi dernière phase. Ñu ne noo dafa leer, kaso gi daf ko jig.
Loo ci wax dañ, loo ci wax ñu gëm ko.
Non, munul nekk. Man ci biir kaso leen ma aye yàpp.
Ma ne loo ci wax kay ñu takk ko téere, yaa ko dund.
Dépressif ba génn yàpp. Sénégalais moom noonu la mel. Da ngay am yaram, ñu ne la "Eh, yow fii jig na la." Nga làpp, ñu ne lu ko dal. Làpp mën na doon wér gu yaram que ni am yaram nekkee wéradi. Ñun ay nandite lañu. Génn kaso taxul ñu ne dafa neexoon na dellu. Ku génn kaso mu neex na dellu. Ah, man maa ëpp fit ci réew mi. Ñu war maa tëj, ma naan maa tey jéggalu ma, 3 weer laa ñam, ku ne ma raam jéggalu bañ may waaj a jàpp, du ci laa daw ñëw fi.
Daw, waaw, ca nga daw waxal.
Bu baaxoon lu ma teree toog, man nitu intérêt bi.
Dëgg la.
Bu kaso neexoon te baax, lu ma tee toog.
Dëgg la de. Ah, macha Allah, en tout cas gañ, yàlla na ko, yàlla na Yàlla leeral yoonam. Ñëwaat na ci société bi, yàlla na ko Yàlla taxaw. Lépp lu mu pertoon ci 3 mois yooyu, yàlla na ko Yàlla fuulal ci darajay Mawlaana wa tabaaraka. Ndax franchement, ah, yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal. Naaru mi ngay wax nag, ah, yàlla na ko Yàlla sàngu sutura rek. Te
Non, non, ah ah ah, sa ñaani naafeq yi.
De.
Non, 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 xaaral. Non.
Ñaar, déglu ma la.
Yaa may déglu.
Munoo wax ba ma yéene fi naaru ak keneen ku dul naaru kaso.
Ko laajuma la ko, yaa ngi may sosal, dama ne.
Ok, léegi waxal.
Sa ñaani naafeq yi bu mu yegg.
Xam nga wax ji mooy yow sa plaignant ak naaru, ça date de longtemps.
Dañoo amul plaignant ba muy date de longtemps. Góor la, jigéen la, den doon mari ngàjj mu neex, ma may ko saafara, ñu jàll ci leneen.
Ok, baax na, baax na, maa ngi jéggalu, maa
Déglu ma fi, musuma am ak moom problème ba ñuy am plaignant ba muy yàgg.
Génn naa foofu.
Maa ciy dugg, dama ne li nga war a ñaan léegi mooy naaru mi ñu tooñ, yal na Yàlla leeral dëgg te jox ko justice. Ngañ mi ñu tooñ ba dugal ko kaso, yal na Yàlla leeral dëgg te jox ko justice. Bu boobaa màndu nga te dugaloo kenn kaso. Waaye na ko Yàlla sàng sutura, bu ko Yàlla sàngee sutura, dëgg feeñu fu ñu jëm. Bul fàtte ne nit juba dina te mësta weeru, ndax Yàlla ko suturaal. Sa ñaan gi baaxul.
Mais deuxième chance am na. Nit même mën naa juum sax, xanaa kay ñu may ko deuxième chance.
Non, su boobaa dafay nangu ne moo Non, deuxième chance balaa muy am, faaw nga reconnaître que yaa juum.
Second chance.
Waaye ku taxaw ne moo nekk dëgg, nga koy laajal deuxième chance, yow naa fekk moom moo leen dafa soxla benn chance bay jël deuxième chance, ah.
Waa ji jabar ji da koo bax, mu toog di jooy. Ne ko xanaa xamoo maye deuxième chance? Kooku ne ko may naa la 15 chance. Mu ne ko est-ce que doo may 16e?
Voilà, man xuloo nag suma benn gel ñuy jubóo, mu ne ma bii mooy sa second chance. Ma ne ko non, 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 chances are unlimited. Ma ne ko chance moom illimité la, bu ma jox deuxième, parce que xam naa ne jubu ma toogu ma mooy may deuxième, man naa ko yàq. Ma ne ko looloo prolongé jub. Xoolal, ma koy gën a duusane léeg-léeg ma jàpp jox ko pizza, na ko non, doon wari, dama ñëwoon pour xool la benn ma ñëw rek mu xàcc ma rek sex ma.
Lan? Mu xeex la, sex la yow sëñ bi.
Bu ci insister, jàllal.
Ah, sëñ bi nag sex sex. Ñu sex la, ñu sex la, macc macc la.
Jàllal.
Nu mu la doon macc? Am na ak làng, am na làmmiñ wala tuñ kese la woon? Yee, macc sëñ bi. Macc bu duula wala bu sauvage? Ci tuñ rek la yem wala dem nga ci put gi? Ah, ñu génn foofu kon. Ay waay, sëñ bi nag waroo fi woon a tudd say macc nag. Fi mu toll nii leer na ma ne guddi gi yëpp image say maccante rek la mooy nekk sama bopp bi. Xam nga mosoon nga fee wax dugg dugg sëñ bi, ñun taalibe yëpp di imaginer sa dugg, tey nga ñëw indi fi macc tamit.
Bu loolu weesoo, en parlant de kaso, kaso lañ nekkoon. Badara Gadiaga, sëñ bi, li fi jot a jaar la Amadou Ba wax la ma ko tontu woon, pas loolu sax, loolu sax mën nañ ko jéggi, mais dugg kasoom mu nekk ci biir ak philosophie bi mu ko jëlee, moom mooy dalal xelu gaa yi ngeen xam ne ñoo nekk ci biti sax di am benn yenn souci yi. Mu doon ko dal, ku jàmbaare, macha Allah, toog di ko gérer ak grandeur, nekk ci kaso bi, garde dignité moo ko gënal mu libre di doon naafiq, di doon lâche.
Munoon na libre te du doon naafeq te du dem kaso. Badara Gadiaga dugg kaso, ñett ñoo ci joué rôle.
Ñett?
Waaw.
Ñuy ñan?
Moom ci boppam, moom Badara Gadiaga.
Moom Badara en première personne.
Ousmane Sonko ci boppam.
Ousmane Sonko ci boppam.
Ak revenge, mer bu jógee ci justice, bu jógee ci patriote, bu jógee, ñett yi moo ko dugal kaso. Moom Badara dafa am lu mu bëgg, am fu mu jëm. Mu xam ne Ousmane Sonko du ko ñuy négocier. Ousmane Sonko du nit ku ñuy négocier. Da ngay ànd ak moom wala moom mu ànd ak yow, mais du ku ñuy négocier. Moom maanaam xeli Ousmane Sonko bi le moom négociation amu ci. Maa ngi lay seedeel ne yónni neen kilifa bu ne ci Badara Gadiaga. Waaw, dégguma ko de, dama lay wax li am. Kan moo leen yónni? Moom Ousmane Sonko moo leen yónni pour liggéey ak Badara Gadiaga. Ñii mu bañ, ñii mënta bañ, daf leen layal. Bi négociation yooyu doxul, ñu yónni ay attaque ci Badara Gadiaga. Attaque yooyu ñuy attaqué Badara Gadiaga daf ko jox benn légitimité boo xam ne Badara mérito wu ko sax, waru ko woon a am. Ministre d'État tontu na Badara Gadiaga. Député de la Assemblée nationale tontu na Badara Gadiaga. Ay ambassade tontu neen Badara Gadiaga. Mais lan moo tax benn waay buy toog di def chroniqueur par àjjuma am importance, nga jox ko gëdd ba bu waxee ñëpp dem, ñëpp dem tontu ji ko? Baara Ndiaye, Amadou Ba, bañ koy préparer, nit da daan dem jàkkaarloo, mu leer la ne kii Badara ko indi.
Dëgg la, te amul BFEM.
Mais importance boobu ñu jox Badara, Badara ci gagné.
Dëgg la.
Lan la gagné?
Lan la gagné?
Moon na ba waxam moo ëppoon doole waxi Sonko.
Dëgg la.
Ndax bu Badara waxee lañ koy tontu, noonu la Sonko meloon ci jamono pouvoir. Macky Sall da daan am ministère yëpp, Sonko def live fu Facebook muy toj dëkk bi. Bu ñu xëyee ñëpp waxtaan ci. Képp kuy chroniqueur u Pastef, Badara Gadiaga nga doon tontu. Bara Ndiaye wax na ko ba saaga baayam. Te papaam defu ko dara. Papaam bokku ci. Warutoon a wax papaam. Léegi nag Badara di dem ci loolu ba teg tànk ci média Sénégal politiquement, nit ñi Badara Gadiaga leen doon déglu. Muy maire, muy paa yi, muy xale yi, muy même nguur gi, moom la ñuy déglu. Même Jomaay daf doon seetaan Badara Gadiaga. Parce que waa Pastef yi ñooy nit ñoo xam ne, xam nga, man dama ne boo bëggee buzz ci Sénégal, laalal Ousmane Sonko wala nga laal Jamra, buzz force ngay am. Parce que patriote, Yàlla daf leen may doole ju ñu xamul luñ koy utiliser. Man mii suma siw lu bari ci ñoom la jaar. Boo amee doole, du ku nekk ngay tontu. Yow mii, ñaata yoon nga ma woon a ma tontu diw, mu ngi koy may légitimité. Am na ñoo xam ne ci suma xuloog ñoom la leen nit ñi xamee. Waaye nit ñi xamu leen. Patriote yi dañoo may Badara Gadiaga doole ju rëy, day wax ñuy jàngat waxam, di ko taf fu nekk. Ba Badara Gadiaga am doole ci plateau bi, doole boo xam ne keneen amu ko, buy wax ñëpp a naan teg.
Moom nag mu doon nandite boo xam ne dafa xam fuy métti te fa lay jàpp. Maanaam Badara Gadiaga musul saaga. Waaye la muy wax moo raw saaga. Xam nga tey boo ma fekkee ma toog, nga demee e noppil, yow la sa vidéo génnoon, saaga woo ma, mais wax nga dëgg.
Waaw.
Mais dëgg bu sax nga wax.
Dëgg la.
E noppil, yow du yow leen fi dóoroon ba ngay yuuxu naan baal ma, xasoo ma de.
Dëgg la, dëgg la.
E tëjul sa gémmiñ gi, yow leen tëjoon kaso 3 weer, yaa daw dem Amérique. Xasoo ma. Dëgg nga. Badara fi muy jàpp mooy métti. Te day jël temps di ko répété. Ousmane Sonko toog, jabaram yi toog di seetaan, kenn du fay télé bi. Badara di ko fa ñàpp di ñuus. Jomaay di seetaan, duñ ci mën dara, xas saagawul, li mu wax yëpp dëgg la. Amadou Ba ñëw, mu téegal ko, mu ñëwaat, mu ne ko xam nga lan la? Caga la ak client, loolu la procureur wax, mais Amadou moo saaga Sonko ci.
Waaw, moo wax la gën a
Waa léegi kan moo piégé Amadou ba mu wax loolu? Parce que fi Badara yóbbu baar bi, daf ko ne corruption de la jeunesse. Amadou bëgg ko oyofal, na ko caga ak client la. Ba ñu tuddee Sonko client bi.
Waaw, fi mu toll client lay dégg.
Léegi Amadou Ba moo tuddee leader am client. Patriote yi jël yëpp. Gis nga nit da ngay doon nante, bu ñu saagaa sa kilifa mel ni déggoo.
Waaw.
Mais ñoom ñëpp ñu taal seen plateforme yi di wax ci client bi ku dul client, mais yaa ngi xas Sonko. Gis nga buñ la, gis nga communication, faaw ñu dóor la coup, mënoo ci dara. Buñ la dóoree coup, pour coup bi bañ a saf, da ngay mel ni Franc ëmma da koo dóor mu dox ci kawam ba jàpp ko daan. Man buñ doon wax ni nga dóor ma coup, damay reetaan noppi, xam ne dal na, du ma ci tontu. Bu ma tontoo rek mu garaaw. Looloo tax biñ ne Adamo yaa doon kattu góor gi, mu simmee ko def taat ne suma ko yegg. Waaw, ku bañ ko dóor dafa fayu, coow li rëy. Badara Gadiaga du saaga, mais fa muy jàpp kàddu gi nam koy téye.
Waaw, ak du utiliser seeni wax wala seeni vidéo ak seeni image, ay fait, waaw.
ay Léegi nag loolu dafa dem ba Badara Gadiaga mu ngi kaso, waaye léegi la gën a nekk àjjuma bu jot dañ koy fàttaliku par la force. Léegi nag mu am beneen avantage bu mu am, mooy Badara dafa bëri ay sympathisants. Même waa Pastef yi dëggu yi xam ne ne deful dara.
Ay sympathisants.
Accepté, dañuy accepté tëj Badara ndax dafa sonnal Sonko. Maanaam mbëggeel gi ñu bëgg Sonko la ñu comprendre, mais xam ni ne du dëgg. Pastef bu raisonnable xam na ne la ñu tëjee Badara Gadiaga bu dee dëgg dem ci waroo boole Amadou Ba. Waaye mbëggeel gi ñu bëgg Sonko mooy tax ñu ne non, garaaw na dem rek parce que dafa sonnal Sonko. Waaw, loolu sympathisant la. Sénégal mooy demee noonu, ñoom émotion moo leen di yóbbu.
Ay sympathisants.
Waa ay mais xam ne ne Badara deful. Maa ngi lay wax ñu raisonnable. La fen te mënal la yëpp, boo leen laajoo lu mu def duñ ko wax.
Dëgg la de.
Den naan noo compte banque am den fa fekk xaalis, mais jàppe woo ko compte banque yaa xëy.
Déedéet.
Jàppe woo ko compte banque. Beneen bi, Ousmane Sonko ak justice bi dañu def faute bu garaaw ci mbiru Badara Gadiaga.
Muy ban faute?
Waruñ ko woon a jàppee lii. Xibaar bi lan la? Dañu toogoon ci télé bi. Amadou Ba ne caga la ak client, kuy client bi Ousmane Sonko. Badara répété ko, ñu jàpp ko. Yaa ngi siwal caga ak Sonko. Arrangé wu la, da ngay teylu Badara. Yónneel kenn mu jox ko wéef, nga tegal ko deal. Deal boo xam ne day soreeg la fekk léeg nga ko ñuusee. Man bés boo ma tooñee nii neneen laa lay dóoree. Mais dañoo yàkkamti Badara ba fi ñu ko jàppee baaxul. RFM, TFM, RFI bu France, Journal Afrique yëpp dañu jàpp ne un chroniqueur den ko jàpp parce que ku bokk ci député Assemblée nationale moo ne Adji Sarr caga la, Sonko client caga la, mu répété ko ñu jàpp ko. Kon caga ak Sonko dem na international. Te lu mënoon a ñàkk la. Sonko nit la ni nit ñi, dafay def lu baax, di def lu bon, di juum. Kenn bëggul Sonko parce que du bàkkaar, nit la comme nit ñëpp. Mais caga client Sonko mënoon nañ cee bañ a jàpp Badara, du yem fii. Lii mooy dëgg. Fi ñu jàppee Badara baaxul ci Sonko. Tubaab yi journal yëpp dañ ci wax lan leen wax caga client. Loolu du sutura ci kilifa. Dañ ko waroon a teylu. Ku dul noppi wa maanaam neex naa jàpp. Sonko ba mu doon wax di wax di wax, dañ koo teylu ba mu waxal Mame Mbaye Niang fay 200 millions. Dañ koo teylu ba mu wax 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 ba dugg ci 200 millions.
Buñ teelu woon Badara Gadiaga, benn àjjuma lay juum, ñu téegal ko ba kenn du ci mën dara, mais dañ ko yàkkam. Non, c'est pas le moment. Fi ñu ko dóoree baaxul, niñ ko dóoree baaxul.
Te nii dañ koo gën a may popularité.
Dañ ko may popularité, mais may ko légitimité. Badara Gadiaga, lu mu tekki woon ci réew mi? Mën a sañse, boy town, xam boppam, di def ay business am, toog wax dem. Mais léegi tax nga képp kuy opposant ci Sénégal, Badara moo la ëpp légitimité. Maanaam ñoom fa ñu dóoree Badara sax du sutura ci Sonko. Léegi bu ñu la laajoon lu Badara Gadiaga def, looy wax yow?
Man day dama naan xaw ma lu mu wax sax.
Non, da nga naan Amadou Ba moo ne Sonko client caga.
Waaw, mu dëggal, mu dëggal, mu dëggal.
Waa léegi kuy perdant bi?
Amadou Ba vient de reconnaître, de confirmer que Adji Sarr caga la woon, Sonko client la, lii la wax.
Léegi nag Sonko takk caq mooy perdant bi. Amadou Ba amul lu muy perte, benn député la boo xam ne kenn xamul lu muy saf, amul xorom, amul bayre. Bu du toon Pastef kenn du ko déglu. Lu mus a gàtt yóbbu ko sobe, ñu ne ko sadal. Kooku tekkiwul dara. Su tekkee dara, Pastef a tax. Su mënee dara, Sonko tax. Ndax Sonko la Yàlla may bayre ak légitimité. Boo ne Sonko, ñëpp bëgg la. Nit ki nag waxal ko dëgg. Badara Gadiaga chroniqueur la, àjjuma ak àjjuma lay wax, ku paree dem këram. Mais kan moo perte léegi?
Te aj non, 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 du daf ni. Est-ce que yombe na noonu? Àjjuma ba àjjuma lay ñëw yëngal réew mi, dem toogaat.
Yëngal réew moomu nag du waxi Badara rek am poids de. Patriote yaa ko may légitimité. Mais bu waxoon ñëpp du mooyu ko, du mel ni.
Mais ay waxi Badara nag daa neexuta du mooy de, ndax yaa ko wax léegi, moom fa góomba lay dem xuri.
Léegi nag da nga koy muñ. Xam nga Sonko, ba àdduna tukki, Sonko mënta am der bu rafet ci réew mi. Te ni soppe mi toll la noona mi toll. Balaa muy nekk nguur nag, noona soppe mi dañoo bëri woon wax, waaye bi mu nekkee nguur, nguur day wàññi daraja ci Sénégal. Sénégalais xam nga ban ci ko la am, da lay gunge ba nga yéeg, mu ne la wàccal. Yaay gunge mbër ba mu nekk roi des arènes, nga xeex ko mu daanu. Nga gunge football kat ba mu dem équipe nationale, nga dem sëriñ pour buñ ko sélectionné. Gunge nañ Sonko ba mu yegg. Léegi Sonko bayreem day wàññeeku waaye du yokk. Sonko moo daan forcer nit ñi boppam, waaye léegi nit ñaa ñuy forcer Sonko. Julli ji jumaa, nit ñaa ngi fi ñu naan Yàllaa mën a maye, xoolal li ko Yàlla may. Lan la ko Yàlla may? Man dugg naa stade Maroc di seetaan football, ñu may kii parce que man rek maa fa ñuul. Yàlla mayut ma ko, suma der baa ñuul, point. Mu jaaxal leen ci ultra yi ku fa mën a ñëw, loolu rek la. Maanaam ñoom ñoo ñuy forcer Sonko léegi. Bu njëkk Sonko ñu doon forcer boppam. Mu neex la da nga koy bëgg, mu naqari la da nga koy bëgg, wala doo nelaw. Mais léegi ñoo ñuy forcer Sonko. La preuve, dafa am équipe communication, Sonko musu ko am. Jot na amoon naag gars yi. Sonko live bu bon sax bu fa nekkoon, nit ñi ñëw, 90 000 personnes. Maanaam siisu Sonko, siis bi rek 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 rek, 18 000 personnes ñoo daan xaar Sonko toog, siis bi rek la ñëwagul. Léegi day waa am 7000. Waaw, nguur boo ko amee rek sa daraja wàññeeku na. Abdoulaye Wade en 2000, dañ koo jëli sponsorisé ko, kaay campagne ñu jox la réew mi. Dañoo reyante pour mu abal ñu réew mi.
Dëgg la.
Macky Sall daf ne Karim Wade kaay leeral, ñu dàq ko Sénégal, sot ko ci 2 ans la taxawal parti, ñu jox ko réew mi. Mu génnee premier libéral président du Sénégal, muy Abdoulaye Wade, di bàyyam ci politique, génnee ko. Ousmane Sonko jël Jomaay, génnee ko ci kasa, jox ko bale. Mahaza mahaza, ñu ne ko kaay jiite réew mi ci kanami kan? Amadou Ba. Maanaam fal Jomaay rek du problème de, mais ci kaw Amadou Ba.
Kaw Amadou Ba.
Amadou Ba xam-xam. Amadou Ba élégance. Amadou Ba pataaral.
Classe. Ndeysaan.
Amadou Ba xam Sénégal. Amadou Ba mën a liggéey. Amadou Ba am kóllëre. Ñu ne ko Bale bale moom la ñuy jël teg ko ci réew mi ngir kan?
Yar ak teggin.
Bayre Sonko. Ba Sonko faloo ba tey, bayreem dafay decrease, di gën a wàññeeku. Lii ma wax nag, ku ko seetlu settantal ko xam ko. Sonko day wax te nit ñi duñ xam lu mu wax. Bu njëkk waxi Sonko ñëpp ko mokkal. Xam nga lu ko mayoo? Meroon moom leen doon déglu, ñi xamul moom la ñuy gëm, nguur gi moom la ñuy tontu, moo ko mayoon doole. Tontu bi ko nguur gi daan tontu moo ko may doole. Mais léegi su waxee, ku koy tontu?
Ay vidéo.
Badara Gadiaga ni mu mel nii la Sonko meloon. Benn avantage la ko Sonko ëppale. Badara dañ koo sopp, Sonko nit ñi dañoo obsédé woon ci moom. Dañoo demoon ba gëm ne dafa sell, di ko woyee ku selli. Loolu obsédé la. Sonko nit ñi dañoo amoon yaakaar ci moom ne waxuma la Sénégal, mais mooy soppi xar kanamu politique bu Afrique. Yaakaar yu rëy leen tegoon ci moom.
Moo taxoon ca sama wax ya ma ne leen ne Julius Kambarage Nyerere bi jëlee Tanganyika def ko Tanzania, Modibo Keïta bi njëkk a nekk président Mali, Sékou Touré bu jiite woon Guinée, Sir Dawda Kairaba Jawara bi liberate Gambia from the British colony, nga am Kwame Nkrumah bi libéré Ghana te ñu coup d'état ko 1957, nga am Jamal Abdel Nasser ak professeur Lumumba. Ñooñu ñuy tëkkale Ousmane Sonko, amul kuñ ci mës a bett ak jigéen ngay dàmp.
Oh, de dem de, kon lépp la, lépp daal dem bi la.
Maanaam Sonko nit ku baax la. Mais dañ ko yaakaar ba jox ko lu mu attanu, teg ko fu mu yeggul.
Omar Pène nee na loo fa wuti woon.
Sonko amul xam-xam biñ ko jox ne moom la am. Amu ko. Fu mu ko jànge? Ana diplôme bi? Ana expérience bi? Mais nit ñee ko bëgg ba teg ko fu mu yeggul. Loolu moo ko lor, moo ko gaañ. Mu doxee noonu ba taxaw ni damay woote mortel combat. Mu doxee noonu ba taxawal nit ñu fal ko 54% te nit ñi dañoo wóoroon fa la toll. Mais wallahi fi sénégalais teg Sonko mënu ko, amu ko. Mbëggeel nag dina la yóbboo ci sa baay ba bu Yàlla doon taw nga ne ko papa nëbbu ma, waaye sa baay mënu dara ci taw. Xam nga kañ nga koy xam? Bis boo màggee xam ne dangaa bëggoon sa baay rek waaye mënta téye taw ak dënn. Sa doom bi bu Yàlla yi doon dënn fu mu jëm sa kaw. Loo ci mën yow?
Dara.
A ñàkk xam la. Bis bu màggee xam ne ndeke damaa ragaloon rek waaye su ma baay mënta téye dënn. Sonko noonu la mel ak sénégalais yi. Xam-xam biñ koy jiiñ amu ko, ndax jàngut ko, amu ci expérience. Njub gañ koy jiiñ yeggu ca. Dem neen ba di ko tuddee mu jaddid. Moo tax Sénégal ku fa nekk wutal bayre, wutal wërsëg.
Xanaa moom la Maam Ndiaye Savon am.
Dinañ la jiiñ lu ne. Waaye buñ simmee ko ba nit ñi dugg ci néeg, ku ne xam nga loo mën ak loo mën.
Te Yàlla.
Ana yaakaar bi ñu amoon ci moom ni mu doon diggee sénégalais changement bu gaaw bi ñëw na ba ci nguur gi mu ne liñ fi fekk mënuñ ko, may leen ñu tax. Mais am na jamono boo waxoon ne Sonko mënul, dañ koy maytaan, ñu ne la déedéet mën na. Yaakaar mooy def loolu. Sénégalais dañu amoon yaakaar ci Sonko, am obsédé ci moom, am cofeel ci moom. Waaye tamit nag li ci gën a yokk ci sympathie mooy dañoo jàpp ne den koo tooñ. Xanaa xamoo ñëpp bàkkaar bi moog Yàlla la, du suma affaire, du man maa ko war a juger, waaye musu ko violé. Léegi nag violé boobu ñu teg ci kawam, nit ñi sotle ko ngir jaay doole la. Amut ku nekk nandite, ku am xel, ku gëm ne Sonko góor la, bu sidit bi yëngoo nga yëngal ko. Man duma juger kenn ci njaalo parce que man njaalokat la. Su may bàkkaar lay lijjanti, Yàlla jéggal ma, waaye duma fi nekk di condamner Sonko dafa bon ak bonul. Góor la, sidit bi, waaye violé amu ci. Pour lan ñu koy ci jiiñ viol? Jiiñ boobu ñu jiiñ ko viol moo ko indil ay sympathisants. Mais bu fekkoon Ma wax la.
Fen. Loo may wax?
Gàcce gàcce rek la.
Amul bu gudd ak bu gàtt.
Waaye gis nga ndaanaan dëgg, boo daanoo taxawal ne da nga daan.
Dëgg la, ci grandeur la bokk.
Mais mooy ndaanaan. Gis nga Sonko bu génnoon ne man góor laa, damaa demoon marché ji, lii fa xew, wallaahi nit ñi baal ko te kenn du dee. Mbës man dama doon laalante, ñu vidéo mu génn, ma bañ a sañ a bañ ne du man, ma ne man la.
Non, yow kay balaa ñoo génn yow yëgal nga
Yàlla gi nekk ci man ba ma tiim ku ma takkul war ta nekk ci man ba may ragal doomu aadama. Maa ko man la.
Yaa gore.
Man la, xam nga lu ci tegu? Sàmm sa bopp ak jéggal Yàlla, la vie continue.
Ndeysaan.
Sonko demoon na suy bute, ku koy lay da ngay juddal guddal gédd. Moo tax laykat xam nga lu ñuy def: sa papa, sa yaay, kattal sa ndey, bàyyi Sonko, Sonko sël. Mais lu am la, nangu ko te avancé. Sonko du yonantu, nit la ni man ak yow. Looluy dëgg. Maanaam Sweet Beauté soo koy tourné sax day gën a ñaaw.
Ndeysaan.
Am na, am na, góor la, point.
Sweet Beauté daa mel ne anglais la, lu muy tekki?
Taar bu neex.
Ah.
Taar bu neex. Taar bu neex mooy Sweet Beauté. Te man.
Man dem ma toog, damaa toog ñu filmer ma, ma nangu, waaye moom moo demoon.
Ah, kan moo dem? Bi mu demee ñëw bind ci bind ne demut, dañ koo sosal.
Mu ëlbatiku ne dem.
Ñaar ne dem.
Waaye dafa la yow kan mooy dem salle de massage di laajte fa lan mooy seen certificat ana moo yooyu, c'est pas normal. Maanaam góor la rek ni góor ñi,